Dóor partenaires yi, ma tàmbalee ak savon créole. Démb maa ngi lay wax ne day saabu bu baax boo xam ne day baax, chaque jour ñu ciy taxaw di wax njariñ ya ci nekk. Savon créole dafa am carotte, am miel, am citron. Nit ñi nga xamante ne ji dañuy am ay boutons acné, ay peau dilatée, ay peau grasse ba ci tache noire, nañu dem wuti savon créole. Am na ci marché yépp wala ci ñi nga xamante ne dañuy jaay ay produits cosmétiques. Saabu bu baax la te efficace, naturel teg ci, nekk un savon gommant. Savon créole unisexe la, góor da koy utiliser, jigéen da koy utiliser. Boo ci bëggee da ngay woote ci 33 822 99 17. Ginnaaw créole également, xeeñ ñax dafay doon lu baax. Xeeñ ñax nag doon na lu naturel ak Malaysia. Malaysia di anti transpirant, anti odeur. Boo ko déggee mooy déodorant la. Malaysia am boo xam ne dañ ko jël spécialement pour les enfants, boobu lañu naan bonbon Malaysia, eau de toilette pour enfants. Ñu indi boo xamante ne ji Malaysia Fresh Care la tudd, mooy déodorant pour jigéen. Am beneen bu ñu naan Uomo Vétiver, mu am doole lool, efficace lool. Boobu mooy déodorant bi ñu jagleel góor ñi. Malaysia nga bëgg ci, bu la neexee mën ngaa woote ci 77 516 93 49, 77 516 93 49, wala nga dem ci boutique yi nga xam ne da ngeen leen a xam ci jaay parfum ak yu ni mel. Diagne, ñu gërëm également waa Dragon. Dragon gamme la. Ci gamme bi am ngeen ci cuuraayu bant boo xamante ne ji boo ko taalee daf lay rayal ay yoon ba noppi di la bàyyi la xet gu neex. Ñu defal ko nag ak matière bu naturel. Dragon am na maanaam loolu nga xamante ne da nga koy piis ci sa yaram rek, di woo ko fu la neex tëdd féexlu.
Yooyu duñ la mat.
Yooyu duñ la laal. Dragon yamu ci, am nañu frotté bu efficace. Dragon ak ay produits am, képp ku ci bëgg demal ci marché yi, suñu commerciaux yi ñi nga fa. Demal ci boutique yi, laaj leen produit Dragon, wala ngeen dem ca jardin bu waagu ñaay, di ngeen leen fa fekk. Li ngeen bëgg di ngeen ko fa am. Fu ngeen mën di nekk, mën ngeen leen a woo ci 77 276 93 14. Dragon, numéro téléphone bi 77 276 93 14, 77 513 69 61, 78 149 65 33. Ma jeexale ak ndaanaan yi waa réew mi yëpp di gërëm, mooy waa Optique Vision Plus Sénégal. Borom lunette partout et pour tous, ñi leen di jaay lunette yu baax yi, lunette yu garantie, lunette yu yomb yi, lunette yi nga xam ne foo mën di nekk ci réew mi, ubbi nañ la boutique Optique Vision Plus Sénégal ci sa wet. Ñu boole ci nag def lu baax, rawatina ci événement yu ci mel ni bii ñu jëm mu di gàmmu gi. Dépistage gratuit de la vue moom la ñuy def. Ñu waa Optique Vision Plus Sénégal, suba di le 12 ak le 13 ñoo nga Kaolack. Xam nga dañu ubbi boutique fële ca Kaolack. Mais dañuy def également dépistage gratuit de la vue 12 ak 13 ca Kaolack, Kasnack, en face Sen'Eau. Foofu lañ koy defee 12 ak 13. Mais bu ñu fa jógee, 15 ak 16 ñoo nga Tiwaawoon ca champ de course ba. Ku ci soxla ay leeral rek mën ngaa woote bu fekkee Kaolack 78 681 71 71 wala 77 490 19 11. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Diagne, bala ñuy sori également, soo ma ko permettre.
Soo ñu tàmbali.
Ay ca dafa am suñu ay naataango yoo xamante ne ji dañoo nekk ci aw tiis. Waaw, muy Pape Omar Diaw.
Pape Omar Diaw.
Waaw, Pape Omar Diaw, régisseur d'antenne fii ci RFM. Yaayam dafa génn àdduna. Dimanche jee ñu weesu, ñu ko koy masawu. Jaara ci également di masawu ak a jaale suñu beneen jigéen mu di Mami Diop. Ñu gën koo xam ci Mami Diop Linguère.
Mami, waaw, bu TFM.
Bu TFM, ñu ràññee ko ci émission yi ci mel ne waree fakk yeneen yu ni mel. Moom it ndeysaan yaayam dafa génn àdduna. Ñu ko koy jaale, di ñaan sunu borom xaare leen àjjana.
Amin.
Ñu soobu ci xalaas yi.
Acca ñu dem.
Diagne, yow yaa fi doon junju waxi agresseur yi amoon, agression yi amoon ci pont Sénégal 92.
Waaw.
Tey ci xalaas dinaa la ci jox bu yéeme, bu doy waar.
Wallaay wallaay.
Mais bala ñuy sori, mbir mu doy waar mi xew ci réew mi jamono ji, muy gaal gi nga xamante ne ji dafa suux ca Mbuur.
Waaw.
Information yi bari na, yaa ngi dégg ñu naan tant de corps la ñu repêché. Yaa ngi dégg ñu naan géej gi gëq na tant de corps. Nii la ñu déparé, fan la ñu déparé, waa ji def lii, waa ji def la. Loolu tax na bala ñuy sori dañuy dem Mbuur, seeti Ndeye Mati Dieng. Mooy ndawal Futurs Médias foofu ca Mbuur. Ndeye Mati.
Mamadou Mouhamed.
Na nga def?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Baa def nga ko yëfi naar, yëfi gaaw na.
Ah, gaaw na de.
Ay ci kon Ndeye Mati, fan yi yëpp lu doy waar li réew mi di waxtaane Mbuur la xew. Yow it ngay topp information bi. Ñu bëggoon am ay leeral ci information yu mujj yi, développement yu mujj yi jëm ci gaal bi nga xamante ne ji moo déparé woon Mbuur, suux Mbuur ba ay nit yu bëri faatu ca. Ñaata lañ jàppagum ne ñoo ci faatu? Ñaata lañ jàppagum ne ñoo ci sauvé? Ak fan la
Ceet gi toll?
Très bien.
Mouhamed, jamono ji nag mën nañu jàpp ne 36 personnes, muy 36 nit, ñoom la ñu génne, ñuy ay nit yoo xamante ne dañoo ñàkk seen bakkan ci gaal googu foofu dimanche le 8.
Ñoom la sapeur génne. 32 yi ñu ngi leen génne fi nga xamante ne moom mooy plage bu Tamalot. Quatre yi démb bi ñu demee ba takkal seet yi ci la ñu feeñ ci plage bu Ngaparou, ñu daal di leen di génne. Kon loolu ñun mooy lim yi nga xamante ne jëlee nañ ko ci ay sources officielles, muy ne 36 corps moom la ñu gis diggante dimanche, lundi ak mardi démb. Gaal gi nag ñi koy ñu ngi wax ne lu bari moom moo tax gaal gi suux, mais ñun du ñu mën a jàpp jëlee ko ci rescapé mooy ne gaal gi dafa départ, yàggul mu sol ndox. Bi mu solee ndox, comme nit yi commencé tiit di demee côté, ñu ne loolu moo wengal gaal gi, gaal gi daal di suux. Ñun comme que loolu la ñu rescapé wax, ñun loolu lañ mën a jàpp ne loolu mooy information bi nga xamante ne ñun moom lañ mën a jàpp bu wér ne jëlee nañ ko ci nit koo xamante ne duggoon na ci gaal gi, gaal gi suux na, ay mool gis nañ ko génne ko. Leneen li ci doy waar mooy identification corps yi. Da ngay gis nit koo xamante ne day ñëw tiim nit, gis tànk yi rek xàmme ni mbokkam la, mu yooxu wala mu dem woo seen waa kër wala leneen. Nga gis ay góor yoo xamante ni dañuy ñëw, ñu muril leen kanam, ñu xool xam ne seen mbokk la. Am na ñoo xamante ni bi ñu ñëwee di seetaan ci la ñu gis xam ne kon ñoom seen mbokk ci ñi ñàkk seen bakkan ci gaal gi la bokk, te tàggoo woon nañ feneen wala yaakaar nañ ni dañoo réer. Man keroog si guddi avant may tëdd, yónnee nañ ma benn photo xale bu ndaw ni ma xale bi dañ bëgg mu jàll TFM parce que dafa réer. Laataa ñuy yeewu ba di xool ba xam mën nañ ko boole ak ñu ko jàllale wala nangam nangam, ñu ne ñu xale bi ci gaal gi la duggoon, fay ne ñëw na. Te xale bi boo ko xoolee xam ne bu amee 11 ans wala 12 ans ci la yem.
Rescapé la.
Photo xale bi soo ko xoolee xale bu tuuti la.
Rescapé la.
Xale bu moom moo fee ñibbi. Fajar gi la dem ñibbi seen kër.
Te ma nga woon ca gaal ga.
Mu ngi woon ci gaal gi. Foo jógee mu ne ci gaal gi laa duggoon, gaal gi suux na. Te pourtant nee nañ gaal gi à 4 kilomètres la.
Kilomètre.
Ci la suux. Am na ñu mën fay ñoo xamante ni fay nañ ko génn, ki tëggoon gaal gi dafa fay génn. Ñeneen ak ñeneen ñoo am na ñoo xamante ni mool yee leen for, am na ñeneen ñoo xamante ni moo tax rescapé man mënatuma si joxe chiffre. Parce que da nga gis ñoo xamante ne mool yi for nañ leen, ñeneen ñi dañoo fay ñëw, ñeneen ñoo xamante ne ñeneen a leen for. Donc doo xam ñaata nit ñoom ñoo mucc ci gaal gi.
Ki nga xam ne moo tëggoon gaal gi, am nañuy information yuy wax ne dafa am ñeenti doomam yu ca nekkoon.
Waaw, am na ñeenti doomam yoo xamante ne ñu ngi woon ci gaal gi. Am na ñeenti doomam yoo xamante ne ñu ngi woon ci gaal gi.
Sànq nee nga ma mënoo joxe benn chiffre bu wér.
Ci rescapé.
Ci rescapé Waaw, mais est-ce que mën nañu am benn idée ci ñaata nit ñoo newoon ca gaal ga?
mooy ñi mucc.
Moom mi nga xamante ni moo tëggoon gaal gi nee na 88 personnes moo nekkoon ci gaal gi.
Waaw, moom loolu la wax.
80.
Ak juróom-ñett.
Juróom-ñett.
Ak juróom-ñett. Ñoom ñoo nekkoon ci gaal gi. Moom loolu la joxe ni moo nekkoon ci gaal gi. Waaye gis nañu ñoo xamante ne nee nañu li ngay jàpp ne moo nekk ci gaal gi ak li lay andi du benn, ndax gaal gu mag gi du teer fii nii ci kii bi, du teer fii ci tefes bi.
Yaa dañ koy ser biir géej.
Ay gaal yu ndaw Ñoom ñooy yaale di dem ak a ñëw.
ñoo leen yóbbu.
Ñooñu nag mën nañu jëlaat beneen limu nit boo xamante ne yow xamoo ko. Donc nañu jàpp ne 88 la, parce que moom nee na 88 personnes te moom moo tëgg gaalam. Donc 88 bi nga xamante ne moom nee na loolu moo nekkoon ci gaal gi, loolu la ñu mën a jàpp. Mais nee nañu aussi ñi nga xam ñoom ñooy yaale di yóbbu, parfois dañuy jël lim boo xamante ni ëpp na. Ndax loolu am na ci gaal googu wala amul, mënuñu ci joxe loo xamante ni leer na. Mais 88 yi mu wax daal, ñun loolu lañ mën a jàpp. Mais nag boo gisee néew yi ni ñuy génnee, ñii ñu ngi feeñ ci fii nii, ñii ñu ngi feeñee Ngaparou. Tey jii ñu ngi ci plage bi, xam naa sapeur léegi ñu ñëw commencé waat seet yi. Donc xamuñu ndax tey dina am yeneen corps yu génnaat wala ndax dina amaat yeneen corps yu génn feneen, Yàlla rek a xam.
Léegi ci information, ki nga xam ne moo tëggoon gaal gi moom anamu ma nga ca loxo yoon, ndax am nga ci ay information yu mujj? Parce que nee na jàpp nañ ko, am ñu ne dañ koo jàpp, am ñu ne moo yóbbu boppam. Am nga ci info yow?
Waaw, ki tëgg gaal gi démb, bu ñu sukkandikoo ci magam, ci rakkam bi nga xamante ne wax na, muy maire bu Mbour Cheikh Issa Sall, dafa ne waa ji moo yóbbu boppam ci yoon.
Moom ak Cheikh Issa Sall luñ bokk?
Ñoo bokk baay. Doomu.
Waa ji mag la ci Cheikh Issa Sall.
Mag la ci Cheikh Issa Sall.
Moom mool la.
Waaw, mool la. Cheikh Issa démb ñu ngi koy dégg ci RFM mu ne bi waa ji di tëgg gaal mu ci yéeg moom di dem, boobu moom xamul woon sax ndax dina doon li mu doon tey. Kon waa ji am na métier bu dëgër boo xamante ni mool la di dem, di dem di ñëw. Ñoom ñaar ñoo bokk baay. Nee na démb, nee na bi affaire yi amee, waa ji moom moo yóbbu boppam. Loolu la wax.
Ah, moo yóbbul boppam waa.
Moo dem jébbal boppam police.
Ne waa ji moo yóbbu boppam. Ñun première information yi ñu amoon mooy ne waa ji dañ koo jàpp.
Mais moom ak beneen rak, beneen frère bu bokk ak waa ji ndey ak baay, ñoom ñaar ñëpp nee nañ waa ji moo yóbbul boppam ci yoon. Donc ña ak lu ci mën ci am, waa ji mu ngi ci loxoy yoon.
Muy waajoo xam ne nee nañu ko jabootoon la, parce que am na fu ma liir ñu ne mi ngi woon ak ñaari soxna ak 12 doom, macha Allah.
Waaw, ñaari soxna yi moom dëgg la. Doom yi nag, li mu doom yi xaw ma exactement, mais ñaari soxna la am.
Léegi néew yi denc nañ leen?
Ndax mu ngi?
Néew yi denc nañ leen yëpp?
Denc nañ leen, parce que démb bi ñu leen génnee fii, mënatuñu yoon wu leen woon yóbbu ci morgue ba. Fallait que ñu yóbbu leen cimetière bu Liberté direct pour ñu teg fa. Bu fekkee am na ñu fa nekk pour identifier seen néew, ñu identifier, ñu denc ci saa si. Loolu moo mënoon a nekk. Démb dañoo gas ay fu ñuy denc di xaar. Bu néew yi ñëwee, dañuy xool ku xàmmee sa néew, ñu denc.
Ndeye Mati, laaj bu mujj, ah, ma bàyyi la nga dem, xam naa ne yow it yaa ngi ci wër ga. Mooy dañ ciy dégg ne ay jigéen dañ cee amoon, ndax mën nga ko confirmer? Bu dee waaw, ñaata la, bu dee xam nga ko?
Ay jigéen am na ci, parce que génne nañ ci barki démb bu njëkk bi, génne nañ ci benn xale muy Fat Samb boobu ngeen di dégg. Moom la ñu njëkk génne ci jigéen.
Rescapé la wala dafa faatu?
Dafa faatu.
Non, dafa faatu. Dafa faatu. Man rescapé jigéen buy dund gisaguma ko. Ak xale tamit, bon, xale bu ndaw a ndaw a ndaw laay wax, comme ay xale yu tuuti. Gisaguma ko, ndax ki ma njëkk interroger mu nekk rescapé dafa ni gaal gi amoon na ay xale, mais man gisaguma xale bu ndaw a ndaw boo xamante ni génn na, à part photo xale boobu noonu ma lay wax.
Mooy xale bi nga ne ay 11 ans ci la war a toll te daa fay génn.
Ma xale bi dafa réer te dafa fay ñëw. Mais jigéen, Fat Samb boobu lañ ci njëkk génne ci bés bi bi affaire bi amee, moom lañ ci njëkk génne ci jigéen ak yeneen ñeenti góor. Ci ëllëg sa barki démb génne nañu ñetti jigéen ak ñaari góor.
Mu ñeenti jigéen.
Démb nag moom, néew yi ma gis fii, cinq yi gisuma ci jigéen, 10 yi xaw ma ndax am na jigéen, gisuma ko. Quatre yi ñu mujjee génn, ma teg ma gis leen ñëpp ay góor lañu. Yeneen trois yi ñu génnewaat ay góor lañu, beneen bu mujj bi tam góor la.
Donc li wér te wóor daal mooy jël gaal gi di dem bitim réew doonatul rek léegi mbirum góor, jigéen ñaa ngi ci, xale yaa ngi ci.
Jigéen yaa ngi ci, xale yaa ngi ci.
Ñoo xam dañuy ëmb sax nekk ci
Mag yi ñu ngi ci, ay mag yoo xamante ne yow dañ leen di gis nga ne ñii buñ demee ba àgg Espagne, après lan mooy finalité bi? Parce que aussi voyager dafa am benn, ah, man bokk ci li ma jàpp, sama loolu sama gëm-gëm la. Voyager peut-être dafa am âge boo xamante ne boo demee dina am loo mën a def.
Dëgg la.
Mais 47 ans, 48 ans, dugg sa 50 ans, ki tëgg gaal gi ñu ne il a 52 ans.
Allahu akbar.
52 ans, lan ngay boo demee Espagne looy def? Ah, xanaa nga am fa boog business boo xamante ne yow tëgg nga ko ba pare, boo demee àggale ko. Mais bu dul bu dee pour dem rek pour defari sa àdduna, lan ngay liggéey?
C'est que bi ñuy nekk booy daan dem Europe.
Nga gis ci xale yu tuuti yoo xamante ne xale bu jigéen bi nekkoon ci jàng, boo demee, bon, lan la exactement?
Dëgg la de, dëgg la. Bi ñuy nekk booy sax daan bëgg dem Europe, ñi daan bëgg dem Europe ci koñ bi dañ daan bëgg dem uti, ñëwaat seen dëkk investir fi pour liggéey. Mais boo amee 50 ans, boo wutee, kañ ngay am? Ak kañ ngay ñëwaat pour investir?
Yàlla rek moo xam.
Ndeye Mati.
Noonu yeewi Ndeye Mati.
Exactement.
Wallaay.
Maa ngi lay gërëm bu baax ci leeral yi.
D'accord Mohamed.
Jërëjëf, jërëjëf. Ndeye Mati Dieng la ñu àndaloon foofu ca Mbour, mooy ndaw GFM.
Doy na.
Futurs Médias ca Mbour.
Wallaay.
Muy mbir mu doy waar. Aba sa ginnaaw la ñëw, am mbégte nag ci gisaat la. parce que man Yaakaaroon naa ne.
Kontaan naa ci yéen. Kontaan naa ci yéen bu baax.
Ko fi ne réew mi daa tàkk moom fi mu ne dem.
Du ma toog, du ma toog.
Maa ngi dégg Jeux paralympiques yi am France.
Waaw.
Mooy Jeux olympiques yi ñuy jagleel ñi nga xam ay way laago lañu. Délégation Congo bi am na ci ñaar ñu réer, benn silmaxa ak kenn koo xamante ne ci pousse-pousse lay toog.
Dem nañu seen yoon.
Ba procureur fa ñu nekkoon. Procureur bi fi mu ne ubbi na ci enquête.
Pour jàppale.
Ñi nee nañ dañ leen yóbbu, ñi ne dañoo daw.
Silmaxa moom mënul réer moom. Dañ koo réeral.
Doy na waar.
Silmaxa moom dañ ko
Dañ koo réeral, waaw.
Doy na waar de.
Dañ koo réeral.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Ndiaye, maa ngi lay fay Diagne. Man nag comme fii laa yem nii. Man nag li ma ci xamul moo ëpp li ma ci xam. Information bi, ñaata nit ñoo nekkoon ci gaal gi, kañ la gaal gi dem, kañ la gaal gi tëmb, loolu yëpp daf maa rëcc. Waaw, loolu yëpp.
Ndeye Mati wax na yëpp.
Wax na lépp daal. Liñ ci xam daal mooy keroog dimanche.
Waaw.
La ñu yëg ne am na ba genn gaal goo xamante ne ji ci suba si ci rescapé yi, gaal gi la départ Mbour. Ay boor yi 16 heures fekk mu départ ba daw 5 kilomètres ci géej gi.
4.
4 kilomètres.
Waaw.
Am problème, ñu koy jéem a lijjanti, gaal ga far suux. De manière générale mu gàtt. Bi mu suuxee, ñetti rescapé lañ ci gis, ñu jël leen yóbbu, am ñeenti néew yoo xam ne dañu génn. Affaire bi jaaxal ñëpp. Ci suba sa nag, mu di ci altine ji ak démb ci talaata ji, ci lay fi gën a compliqué. Ci la ñu génnee ba génnee 36 Corps.
corps.
Ñii gars yi ñoo wër ba gis leen, ñii géej gi moo leen gëq ci ay plage, comme le Tama Lodge bi muy wax noonu. Noonu la yëf yi demee. Ki tëggoon gaal gi Moom ngay dégg mu ne frère la ci ki nekk.
Mooy maire Mbour.
Frère am la quoi.
Frère maire bi la, magam la.
Moom it Jàpp nañu ko, te niñ ko waxee sax, toogul xaar ñu jël si ko, moo demal boppam.
Na boo ko bàyyi.
Loolu daal mooy information muy tiisu metti nag.
Ñaata nit moo nekkoon ci biir gaal gi bi muy
Ba léegi xamaguñ ko, mais moom mi doon yóbbu gaal gi, li ma liir mu wax ko mooy 88 personnes la.
Léegi nag man li ma si xaw a jaaxal tuuti mooy njombe yu mel nii, comme accident bi am keroog ca Ndangalma. Woto wi tàkk, 56 doomu adama lakk ci biir ndaamaar gi ba faatu. Démb génne nañu 36 Néew, ñoom ñëpp ay doomi sénégalais lañu, dëkkunu ci beneen réew.
Néew.
Ba fii nu toll, du kenn ci gouvernement bu Ousmane Sonko bi bu sol dàllam dem mastawu ñooñu. Lii am na ba noppi, ñiy faatu faatu noonu ba nu denc leen, mais dafay baax yëf yi mel ni su amee, nguur gi jóg dem mastawu ñooñu te jéem a waxtaan ak nit ñi nga xam ñooy dugg woto yi, ñu moytandiku. Ñiy tëgg gaa gi tam ñu seet nu leen téye. Waaye benn phrase wala ñaari phrase wala texte lëm bu nu génnee ci conseil des ministres ngir tiis, loolu doyut. Ndax américains yi, bu seen benn doom deewee, da ngay dégg coow ni kur, ñëpp jóg taxaw. France kazalika noonu, dëkk yu ñu wër kazalika noonu. Ñii ñun ñoo leen fal. Loolu il faut muy leer. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ñun sénégalais yi ñoo leen fal. Ñoo dajale suñu ay carte d'identité, dajale suñu ay xaalis, passe dem suñu ay lieu de vote, voté, fal leen, folli Macky Sall. Donc bu amee tiis bu dal ci kaw askan wi, dañoo war a sol seen dàll, ndax dàll yi ñuy sol, essence bu ñuy dawal, woto yi ñuy yéeg pour dem fekk sénégalais yi, sénégalais yi noo cotiser seen i impôt jox leen ko. Danoo war a dem mastawu waa Mbuur, dem Ndangal ma mastawu mbokk yooyu accidenté, ba noppi nag wut solution ci lii, ndax mi ngi bëgg a jéggi dayo.
Te gis nga Jaañ, xam nga masawu gi ak dem gi ñu fay dem du dekkal ñi faatu.
Déedéet.
Mais dafay dalalum xel. Maa ngi doon lire benn jour benn témoignage ci, bëgguma sax di fàttali, bateau le Joola. Ñu ne bi mu këppoo, ñi mën a fay ba yéeg ci coque bi, da ca am benn tubaab boo xam ne jabaram mi ngi ci bato bi. Bu déggee ñi ci biir bato bi di yuuxu, day jël jaaro bi mu takk di ko fëgg ci coque bi. Ñi woon ci coque bi ne ko bàyyi li nga def, mu ne leen déedéet, bu ñuy yuuxu di ñu dégg ñun, da leen di yokk espoir pour ñu xam ne ñi ngi leen di dégg.
ñun tam
Ñu ngi leen fexe wut pexe pour dindi leen.
Noonu la ko jàppoo, noonu la ko jàppoo ba ñi leen di sauver ñëw jël. Nee na ba muy dem mi ngi dégg ñu yuuxu.
Mu ngi dégg ñu yuuxu.
Xam nga xamoon na ne du soobu di leen jëli, parce que bu duggoon Te soxna dara gënu bokk na ci li gën a fort ci nit.
Bu duggoon musibam. Wallaay.
Mais assistance boobu noonu, psychologique boobu noonu, au moins boo yuuxoo dégg dara, day dalal xel.
Day dalal xel.
Dem gi gaa yi war a dem fa accident ba amee ak feneen fu leneen xew.
Dañu war a dañu war a dem. Wallaay, dañu war a dem.
Day baax.
Mooy dëgg.
Xel.
Mënuñoo dekkal ñi dee.
Déedéet.
Kenn neewul ñoo leen rey.
Wallaay.
Mais nañu dem masawu leen.
Dañ fa war a dem.
Parce que ñi ngi dem feneen fu gën a ñàkk farata.
Waruñoo sax xaar, ndax ab réew mënu am 36 morts ci biir dëkk bi ak 16.
Dëgg la de.
Ñii ne dañuy def yeneen yëngu-yëngu.
36 nga gisagum.
36 moom mooy yi nu denc.
Donc
Accident yi.
Ak 16 yële.
Accident yi.
Nga ne da ngay dem defi beneen yëngu-yëngu bu bokkut ak dem jaale ji ñële ba noppi.
War nañoo dem de.
Waaw.
Wuy ma.
Kii ñi ñana.
Waaw, ñii ñi may indil kaasu café gi rek, xam nga bu ma ñëwatee rek.
Baax na kon.
Yëpp commencé di.
Naam, tabarkalla.
Jaañ ak Njaay, maa ngi leen di jégalu bu baax.
Lii nga def de, maam Mamadou Ibra Kane moo daan def nii.
Nan?
Nii nga def nii, Mamadou moo daan fekk nu toog réunion rédaction, mu jël téléphone bi.
Lan la?
Dara, Njaay, demal.
Lan la Njaay? Maa ngi jégalu ayca.
Sabr la.
Maa ngi jégalu ayca.
Oh, sama xel mi li muy xalaat.
Rasulullah.
Nga ne kii lan moo ko dal?
Taximan la. Yàpp client ay boori 21 heures, 22 heures moins, mu romb ci pont Sénégal 92. Sa pont ba.
Pont ba, wallaay.
Jaañ, déglu.
Man la benn taximan boo xamante ni dafa am benn fee bu ma dund démb ci pont Sénégal 92. Ma bëgg ci laay biir sama mbokki taximan yi ak suñ mbokki client yi ñuy jëflanteel. Démb dama yeb benn client jaar foofu Maa ngi jëlee client bi Almadi di ko yóbbu Parcelle, ñu jaare ko foofu ci pont 92 bi. Guddiwul sax nag, ay boori 22 heures mooy yooyu, ay 21 heures et quelque. Mais foofu la ñuy nekk di ubbi oto taximaan yi, di këf saagi jigéen ñi ak seen téléphone yi. Moo tax ma bëgg laay biir sama mbokki taximaan yi yépp yi nga xamante ni ñi ngi jël alentour yooyu, ñuy sécuriser seen oto yi, di bàyyi xel clients yi ni àndal buñ jubee foofu. Ñu bàyyi leen xel bu baax, di sécuriser seen porte yi, en même temps di yéegal verre yi. Bi ci des nag, sama mbokki clients yi laa koy laay biir, mooy bu ngeen fekkatee taximaan bu jël matuwaay yu mel noonu, yéegal verre yi, en même temps sécuriser porte yi, lépp loo xam ne soxla ngeen ko ci oto bi, ngeen waxtaan ci ak chauffeur bi ne ko lii laa bëgg. Mu fekkee mën naa nekk dina leen ko defal, bu fekkee mënta nekk dina leen xamal li tax loolu mënul nekk. Ndax man mii di wax ak yéen ni man damay sécuriser samay porte, damay aj samay verre, mais nag du tee clients yi da ciy am ñoo xamante ni dañuy dugg rek ñoom def li ñu bëgg, duñ xam lu tax nga def loolu. Léegi nag su fekkee ne bàyyiwoo ko xel, da ngay daw rek concentré wu, ndax dawalkat ci sa kanam di nga bàyyi xel sa ginnaaw, say rétroviseur, mais nag li ci ëpp sa kanam, rawatina bu dee guddi. Ba tax na client bi mën na ñëw rek baissé poignée bi, wàcce verre bi, du xam lu tax nga def ko, ndax tàggu la, laaju la, yow it yëgoo ko. Da nga ñëw bay tourner foofu rek, booy bu mënul ubbi porte bi sax dañuy dugal seen loxo këf téléphone bi, soit ñu këf sa saak wala dara. Loolu moo tax ma bëgg bépp taximaan boo xamante ni mi ngi dégg sama kàddu tey jaar alentour boobu, nga bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, ndax lii man démb dund naa ko te en même temps sama client bi ma yab sax dañu jël téléphone am, dañu jël téléphone am, mais heureusement saagam demut, mais porte bi sécurisé woon nañ ko, mais vitre bi lañ wàcce tuuti, fi la ko jaare. Moo tax ma leen ci bàyyiloo xel yéen ñëpp, képp ku dégg sama kàddu gi rek tey jëfandikoo côté boobu guddi, na nga koy bàyyi xel di jël say matuwaay. Bi ci topp nag mooy di ñaanaan nguur gi rek, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoonu ñoo yor sunu kaaraange ñun ñëpp, ñu ñuy gën a bàyyi xel ci lu mel noonu, di ñu ci gën a jàppale. Waaw, ndax am na yenn taximaan, surtout ngay daw guddi wala ngay guddee wala dara, ak dëkk beeg ni mu mel, am na yenn matuwaay yoo xam ne boo ko jëloon tey it, buñ la fekkee, buñ ko fekkee ci yow it, dañuy yoon day dalaat ci sa kaw. Te wax dëgg Yàlla, ngay jaar ci yu mel noonu, di gis lu mel noonu ba pare, te nga yor njaboot, bàyyi ñu bari nekk sa ginnaaw, ngay daan sa doole, di jànkuwanteel ak coono yu mel noonu, te maanaam amul benn dara dara, benn matuwaay boo xamante ni mën nañ la ko permettre pour nga mën koo jël yow, mën a sàmm sa kaaraange wala dara. Kon ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ dénk sunu kaaraange, ñuy bàyyi xel yenn point yu sensible yooyu nga xam ne ñun dañ fay gis yu mel noonu, di ko jàllale ci rajo yi, ñuy mën di teg foofu ay check point, di bàyyi xel foofu bu baax, ndax nit ñi nekk ci seen kaaraange. Ndax ay 21 heures jëm 22 heures ci Ndakaaru gi, bu bëggee nekk minuit jëm 1 heure, man xamu fu dëkk bi jëm. Waaw, ndax loolu du heure boo xamante ni sax dem na fenn. Heure bi muy am 22 heures sax jotagut. Bii démb démb man maa ko dund. Ma bëgg daal képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo foofu, boo fa ñëwati na nga jël say matuwaay, nga bàyyi leen xel bu baax. Man nag xam naa ne dëgg la, yàgg naa ci tali bi, di naa ci gis yu bari, waaye foofu moom li fa am démb, bu Yàlla dogee ma tombewaat ci lu mel noonu, moom jaar ci seen kaw jàll laay def. Loolu moom bu yeboo ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax itam kenn du fa toog ñu nga doon père de famille, ñu lay lor di jël sa bakkan ci loo xamante ni xamuñu ndax la ñuy wut sax dinañ ko fekk ci yow wala duñ ko fekk ci yow. En même temps client bi nga àndal xamuñ moom itam di mère de famille, père de famille, ah ñu bëgg laa tayle noonu ci Mali foro, loolu itam rafetut.
Dégg nga.
Gis nga Jaañ, ñu jàmbaaree ngi booy wër jàmbaari réew mi, boole ci taximan yi.
Jàmbaar dëgg.
Ak ñoo guerrier.
Xam nga lu tax? Métier mi ñuy def, lu ne da cee aju.
Lu ne la ñuy gis.
Lu ne la ñuy gis, lu ne da cee aju.
Lu ne la ci
Te xam nga, seetlu nga benn affaire ci taxi ci réew mu mën di doon. Heure boo jóg gis taxi. Heure boo jógee gis taxi.
Ñu ngi koy tubarkal.
Donc ñoom li ñu soxla, gis nga, mooy wàllu kaaraange.
Kaaraange.
Te wax na dëgg nag aussi.
Père de famille bàyyi sax njaboot di wuti loo am.
Baax na.
Nit ñu tekkiwul dara tey ak ëllëg, caaxaane seen àdduna, ñëw dal sa kaw, faat la. Xoolal borom taxi bi ñu fetaloon Grand Yoff.
Grand Yoff.
Fu mujj?
Ba léegi mujjul fenn, kenn xamul ko ko rey. Démb rek maa ngi ko ak Papa Dia.
Fu mu mujj?
Démb rek maa ngi koy
Ndax bàyyi na jabar, ndax bàyyi na doom, ndax ci moom la Moom la papam compté woon, ci moom la yaayam compté woon, ndax amoon nay projet.
Soutien de famille la woon.
Xoolal, fay na, fay na.
Te il a vu ñuy agressé une femme, mu doon ko dimbali.
Wallaay.
Ñi lañ ko
Fay na. Xam nga foofu pont ba dafa war a am, dafa am jardin bu nekk foofu. Du sax jardin, genre jardin la war a nekk, mais nekkul jardin. Fa la ñuy def ndoxu taw yi.
Waaw waaw waaw.
Après mu transité. Mairie boobu nag laa xamul ban mairie moo ko yore. Daf ci war a jóg, ñu de ngacc fa bu mu set, ñu def ci ay lampe solaire nit, parce que foofu dafa lëndëm. Boo jógee aéroport di dem Patte d'Oie, ku dig digal boobu dafa lëndëm. Dañ ci war a def ay lampe ba mu leer, police di fa ronde ak gendarmerie. Faqmaan yi nekk foofu dëkk fa, élire fa domicile, di fa togg, ñu leen di romb bëccëg ndar kàmm muy saxaar, moo leen ni fi ay faqmaan ñoo fi nekk di buuju ak agressé nit ñi, ñu toxal leen foofu.
Lii bu ci yoon teelul te wax, suñu policier ak suñu sécurité bi fi mu mujj fu metti lay nekk.
Daanu fa rey nit de.
Askan wi ñooy mujjee génn te loolu.
Mais wax na Ci njeextal wax ji nee na bu fa moom bu toll.
Yàlla na yéex. Yàlla na yéex.
Bu tombetee ci loolu dina leen fiir.
Parce que li fa booy nekkee di ko def, duñu ñoom booy yi duñu xam ne kii fii la dëkk wala kii dëkk fi, te di nga laal doomu ku dëkk ci koñ bi, waa koñ bi jóg.
Mu jóg.
Te même bi stop mooy ci suufu pont bi.
Waaw.
Boo jógee sens bi di mel ne kuy dem Yoof, am na foo xam ne suuf pont bi boo fa yeggee, foo jaar teggi sa tànk ndax tali bi daa yàqu.
Dafa yàqu.
Foo jaar teggi sa tànk.
Est-ce que du ñoom ñoo ko yàq? Est-ce que du ñoom ñoo fay def yoo xam ni pour nit ñi bu ñu ñëwee di ralentir?
Yooyu yëpp Dañ ko war a defaraat, taal lamp yi, yokk sécurité bi.
On sait jamais.
Ba suba.
Bu subaa est-ce que dinaa ñëw?
Réew mi, ah, doo ñëw. Yow nga dem voyage bu sa xol set nga doo ñëw.
Damay dem France. Ay ñee damaa ñam bitim réew mu neex daal, ba xam seen réew mi bari na ay coow, bari na yoo man comprendre ma réew yi, parce que réew mi ma nekkoon ni ak réew mi am na différence.
Am na leneen loo xam ne bu ñu ñëwee suba daan doon ko waxtaane. Dégg naa Macron mu ngi jël ay kàddu di ko jagleel Alassane Ouattara pour ñu daganal ngóor jigéen ca réew moom di réewum Côte d'Ivoire.
Loolu ma dalal sa xel.
Ndax nee na dafa am ay Ivoirien yu ko bind lettre di ko wax dañu bëgg affaire sëy góor jigéen ñu bañal leen ko ci Côte d'Ivoire.
Ma Léegi sa xel laay dalal nag pour nga xam ko.
Waaw.
Côte d'Ivoire léegi nekkatu affaire de gouvernement.
Nit ñi la.
Askan wi ñoo jug jëlu affaire de histoire wubi bi.
Voilà.
Amee.
Voilà. Waaw, kuy bëreer du ñëw. Bu ñu ñëw sax ñu toog sax ñu war a def ñu toog.
Gamme universel pousse efficace ci sëqal karaw, di ko toppatoo, di ko dundal ni ngeen ko bëggee. Ak Dragon di garabu yoo bu aay lool, mën lool ci tàggaleen ak ay yoo, di leen bàyyil xet gu neex, ñu boole ko ak frotté Dragon, efficace te naturel. Déodorant Malaysia. Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie, moderne te original, yomb teg ci. Ñoo leen doon may seen émission Xalass.